مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة.
لوالكبير ما لا يبور من اللهاء مدى الخبير. لوالكبير ما لا يبور من اللهاء ربا ربي خلي وهبي مع المغابي سفى سخائي مع دلالي مع دلالي من خلالي بلا انتهاء. مدى المخافى عمري سافا وقد سافا لابتناء كما درابي عند ترابي بلا درابي ولا أنائي ننو سكوري إلى سكوري على سكوري سرب سنائي إلى تقي ليس سقي باب رقي ينو ندائي لم يلو قلبي داء لقلبي أو داء سلبي أو داء دائي خير العباد سبق بادي من المبادئ لاستداء لك دوار منك المهور لك زهور يوم الخفاء هذا الكتاء لخير داء لخير داء منك شفاء لك هروبي منك ظروفي مع الغروب يا ذا اللهاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, teg ci di leen ko baal. Di tuubal ñépp ci yëkkati kàddu yi, waaye di jiitu di jéggulu sëriñ bi ci yàggaayu jataay bi, di xamle ni rek fonk kóllëre moo ko fi tax a teew, waaye wax dëgg Yàlla xat-xat yi bari na lool, waaye nag sëriñ bi lépp aw yiw la, kon ñoo ngi koy jéggalu bu baax. Di wax waa Mafatihul Bichri bu Université Gaston Berger ñoo fi teew tey, fas yéene màggal ganek àddina Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoom nag ca nanu leen xame ak ci seenu doxalin ci la ni yëkkatee kàddu, mu di Sëriñ Mbàkke Madina mi nga xamante ni moo di personne morale bu daayira bi, ak Sëriñ Ablaye Sène mi nga xamante ni moo di jëwrin fédéral bi, waaye ci teewaayu jëwrin ji nga xamante ni moo yore liggéey ba fi mu ne nii ci université, di Sëriñ Pape Mayoro Mar, moo nu jox ndigalal ñu yëkkati kàddu yi, ndax moom moo ko war na def, waaye nag dafa xaw a soj, jox nu ca ndigal. Kon ñoo ngi tuubalaat ñëpp, di leen jéggaluwaat bu baax a baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci noonu. Ñu xam ni daayira Mafatihul Bichri moo di ban daayira? Daayira ba nga xamante ni ba nu ubbee université, ay góor ak ay jigéen ñoo jël seenu jaayante ca Sëriñ Touba, ni lépp lu ñuy wut ci kaw suuf, liggéeyal Sëriñ Touba da cay jiitu, ndax lépp lu nit di yëngatu te liggéeyal Sëriñ Touba nekku ca, loole amalu leen njariñ. Liggéeyal Sëriñ Touba nag da di baat te Sëriñ Muntaxa dañu koo firil.
Jël leen seenug jaamu Yàlla def ko mu di liggéeyal Sëriñ Touba, waaye jël leen liggéeyal Sëriñ Touba def ko seenug jaamu Yàlla. Kon ñoom ñaar amuluk woroo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Liggéey boobee moom doon saytu di ko doxal. Sëriñ Xaadim Mbàkke mii toog ci sunu wet di leer ci Sëriñ Mbàkke Mohammed, ñu gën koo miine ci Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, moom Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, moom Sëriñ Moodu Moustapha, moom Xaadimal Moustapha. Dafa nekkan foofee bokk ci daayira bi di yëngutu ni nu daan yëngutoo. Doonul woon ab sëriñ croiser les bras di nangu addiye, déedéet. Waaye dem na ba journal bi nga xamante ne daayira bi da ko daan bind, moom nekkan na ca rédacteur en chef, te terewul da daan toog di jàngale, da daan toog di tëral xam-xam. Kon moom bokkul ci sëriñ boo nga xamante ni day mel ni xeeb na xam-xam wala oyofal na ko. Sëriñ Xaadim Mbàkke bu Luga lan ko gën a miine, waaye nag kookee moo di wéyjuram. Nam war a jànge, jànge na ko fa, waaye nam war a dimbalee mbokk taalibe yi, dimbalee na leen ko. Ànd ak ñoom nag Mafatihul Bichri ak taalibe yam fa nekkandooloon, ñoom ñoo sos gàmmug Louga di ko def, di ko ànd ak Sëriñ Sam Mbak, Sëriñ Sam Mbay, ba Sëriñ Sam jóge fi, ñuy ànd ak Sëriñ Abdullahi Diop Sam ak ñi ci topp ñëpp. Kon nanu xam ni Mafatihul Bichri moo sos mbir mu màgg a màgg ba ñeneen jàpp ci, ñeneen gane ci. Waaye kon ñoom buñ ca amatul woon benn minute bu ñu yëngatu, nanu xam ni lan sosoon moo dox ba àgg foofu, waaye ñoom ñoo ko moom. Kon Mafatihul Bichri, Sëriñ Xaadim Mbàkke di membre daayira bi, di ku yëngu ci daayira bi, waaye di kilifa ci biir daayira bi, moom la nu toogal. Waaye Sëriñ Xaadim itam, ñii kat bis ni ki tey ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom la gàllub daayira bi nekk ci seenum ndodd. Mooy lan? Doxin wa nga xamante ni moom ngeen yoroon doon ko dox mu mucc ayib, macha Allahu rabbi, ñii tey ñoo ko yore di ko doxal, di ca yëngatu biir université. Ñuy gàttal foofu kàddu yi, di la ñaan te di la ñaanal nga gudd fan lool te wér.
Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Barke borom Taif. Ahadu salli wal tusallim sarmada ala alladi sammaytuhu Muhammada. Naafiu salli wal tusallim sarmada ala alxabibi walxabib, ala alxalili walxabibi Ahmada. Nu barkeeloo ko ci xasida gu tedd gi nga xamante ne moom la ñu duppee liggéey bu tedd bi. Kon ci turu sunu yaakaar yi tey ëllëg, Sëriñ Xaadim Mbàkke Muhammad Taif, noo ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ baa ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di leen sant, di leen gërëm, di teg cant gi ak ngërëm mi ci turu mbooloo yi nga xam ne wala jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci bopp liggéey bi. Buñ ci tuddee Sëriñ Pape bi Mayoro Mar ak ki nga xam ne wax nga ko léegi, muy président fédéral bi, Sëriñ Abdoulaye Sène, ak Sëriñ Maxtaar Lo mi nga xam ne moo daaneel kaddu yu rafet yu fasantikoo yu matte yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo am nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, ndax liggéey bi yéen ko sosandoo, te jamono ju nekk da ngeen di romb ci seen ginnaaw ay gàmm yu bari ci ay dëkk yu bari, ñëw ànd ko ak moom ca na ngeen ko war a ànde ak moom, mooy màggal bis bi ki jàng Alquranul Karim ak jàng xasidatu Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. Nee na liggéey bii nag daf cee bokk, ndax bi Yàlla dogalee mu tàbbi fi nga xamante ni mooy ballukaayu xam-xam boobu di université Gaston Berger bu Saint-Louis, wax na ne as lañu ca teg liggéey bi tàmbali. Kon yàgg na. Yàlla defal na ko tawféex tamit mu bokkoon ci ñi nga xam ne daan nañu yëkkati xasiida yi, ndax ni mu ko waxee, kuréel ya fa newoon, pépinière yi ak ya ci topp, daanañu yëkkati xasida. Bu nu paree nu jàng kun kaatiman li durri wa buxs saatana xasdan wa taalul jili mutaallim. Xasida googu nga xam ne da c'est plein de sens, sëriñ bi di ci dénk jàngkat yi ci condition yi ñu war a jànge ak lan lañu war a mën a dékku lii sàkku xam-xam di laaj. Bu ñu paree saral ko ndaw ñi. Loolu lépp yéen a ko daan ànd. Nee na boobu ba léegi nag teggiwu leen seen tànk benn yoon, yéen ngi ànd ak moom ba ni tur wi ak di Mafatihul Bichri jóge ci Sunu sang Sëriñ Saalix, Yàlla na ko sunu Borom dolli ay leer te taas nu ci barkeem. Waaye itam mu bokk di kenn ci yéen, ndax bi Yàlla dogalee ngeen tàmbali journal bi tuddi ko Al Bichri, mu nekkoon ci rédacteur en chef, ànd ko ak yéen, loolee fàttewu ci dara. Nee na xëy na gisante bi mën naa gëj, waaye lépp lu fa am mi ngi koy jot par l'intermédiaire ma dikke. Ni ngeen jàpp ni daal bu ngeen soree ay bëtam tamit, waaye xolam yéen a ngi koy jige, ndax liggéey bi yéen a ko bokk te ngeen fas yéene ànd ko ak yéen ba faw. Nee na kon mi ngi leen di sant ci dikkin wi, di leen dalal, ndax barab bii kat seen baraba, ndax lii ngeen fi def mooy li tax borom barab bi tàmm ko, mooy jàng xasida, jàng alxuraanul karim. Kon daal nee na mi ngi ñaan Yàlla bu mu doon suñu mujj gi gàmmu, Yàlla nañu fi yàgg ñëw, yàgg fee daje, am ci ngërëmul ki nga xamante ni lépp lu mu am jox na ko sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa maamam. Ndax koo xam ne da nga koo joxoñ ni ko lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukk, desalatu ko dara. Koo teg baaraam ni ko yubajjulu kulli kullakal yawma margadin wa inshaa rabbi laa uraada harza wan ni desaloo ko dara. Koo jàkkaarlool ni ko nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wa duatul abad, desaloo ko dara. Kon mi ngi ñaan Yàlla nanu Yàlla tabbal ci waqdi awaahija allazina daamu fi xidmati wa ablahum maaraamu. Lépp lu ci matut ci man la, waaye fu mu jóge mat na fa sëkk. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin. Barke Borom Tuubaa.